Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi di suivre SeneNews TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di dellusiwaat ak yéen ci seen émission An Nasiha. Émission An Nasiha, xam ngeen ni moom day ànd ak yéen ci lépp loo xam ni soxal na àdduna bi, soxal na jullit yi ci seen wàllu dund ak seen wàllu diine. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen. Tey nag, li Olof di wax ni lu def waxu lu ay di njàmbat, dafay mel ni am na lu xew lu rëy loo xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala moo xewal, muy balaa boobu nga xam ne wàcce na ko ci àdduna ba mu daj kàpp, muy waba u corona, balaa u coronavirus, nga xam ni daj na àdduna bi, jaaxal na àdduna bi yépp. Loolu nag bu xewee, am na yoo xam ne da ciy xew. Yi ciy xew dafa bëri, mooy lu mel ni ak dee mën na cee am, yàq wàllu économie, yóbbu ay bakkan. Te loolu Yàlla waxoon na ko: dinaa leen nattu ci seen ñàkk seeni bakkan, nattu leen ci alal, nattu leen ci xiif, nattu leen ci seen njaboot. Waaye boobaa wa basiri saabirina allazina ida asaabul musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey nag point bi ñuy waxtaane lu am solo, ndax dina bëri ay question ci nit koo xam ni faatu na ci corona: nan lañ koy sangee, nan lañ koy jullee, nan lañ koy suule? Am ñoo xam dañuy wax ndax dinañ ko sang, ndax dinañ ko jullee, ndax dinañ ko suul. Loolu lu am solo la, loo xam ni diine dafay ànd ak jamono, diine dafay dëppoo ak jamono. Dafa am lu ñuy wax fiqhu nawazil, fiq yi nga xam ni dafay dëppoo xalaat yi ak ijtihaad yi ñu ciy def, dafay dëppoo xew-xew bi nga xam day xëy rek këpp ci kaw nit ñi, duñ xam nan la demee. Loolu moo koy waral. Moo tax ñu ni ki nga xam ne faatu na ci coronavirus, des na ko sang, des na ko sang. Ñu ni ñan ñoo koy sang? Ñu ni ñu koy sang mooy ñi nga xam ne ñooy médecins yi, ñu nekk ci corps médical bi, ñoom ñoo ko war a sang. Lan moo tax ñoom ñoo koy sang? Ndax ñoom ñoo am préposition, ñoo am imkaaniyaat yi nga xam ne moo leen di may ñu mën koo sang te du leen wàll, ndax feebar buy wàlle la. Mooy am nañ équipement yu ñuy sol, am nañ produit yu ñuy jëfandikoo yoo xam ni buñ ko laalee ñoom, buñ ko sangee, loolu du leen wàll. Su fekkee wóolu nañ ni ñoom lor googu du ñëw ci ñoom, ñoom ñoo koy sang. Benn mooy ñu sang ko, mënuñu koo sang ñu tiimal ko. Bu mu ci manti doon rek, bu dee dañ koy sang dañ koy def ba mu mat, bu dee dañ koy tiimal dañ koy def ba mu mat. Waaye loolu yëpp mi ngi aju ci bu fekkente ni ñoom wér na leen ni kat feebar bi du ñëw ci ñoom, du leen wàll, su boobaa lañ koy def. Su bokkee mënuñu ko nag, ndax ragal wàlle bi wala matuwaay yi leen lii leen war a may ñu def ko amuñu ko, su boobaa noonu lañ koy suule. Te boobaa la xaraja fi zalik, mooy dañ naan dara dara amu ci, dara nekku ci, loolu dara nekku ci. Amul nag kii sama baay la, sama mag la, wala dama koo jege, il faut ma sang ko. Déedéet, boo ko defee yaa ngi yóbbu sa bopp ci lor. Te wala tulqu bi aydikum ila tahluka la suñ Boroom, loolu lañ suñ Boroom jàngal. Kon sang bi noonu lay demee. Buñ ko sangee nag ba pare tamit, dañ koy jullee. Jullee gi mën nañ koo jullee ca hôpital ba, mën nañ ko faa jullee, mën nañ koo jullee ca biir armeel ya, mën nañ koo suul ba pare jullee ko. Étape yi yëpp mën naa nekk. Mën nañ koo jullee ci biir hôpital ba, mën nañu koo teg ci kees gi jullee ko, mën nañ koo suul ba pare ñu jullee ko ci bàmmeelam, ñu jullee ko ci bàmmeelam. Suul bi itam dañ koy suulaale ak ni nga xam nga boo demee ci hôpital di nga gis nu ñuy paqueté nii yi nga xam dañoo yor feebar yi wàlle, nga xam ne dara du mën a génn ci ñoom loo xam ne ku ko laal mu wàll la. Paquet yooyu ñu koy def wala seen kees yooyu, seen matuwaay yooyu ñu jël di ko ci def, yooyu mën nañ ko koo suulaale. Comme mën nañ koo suulaale ak kees gi mu nekk, moo xam kees gi dénk la wala beneen matière la, muy weñ wala përëm, bu mu ci manti doon, mën nañ ko koo suulaale. Waaye yooyu yëpp wàññiwul dara, wàññiwul dara. Loolu lépp lu lislaam bàyyi xel la, lu lislaam bàyyi xel. Lan moo tax? Fa taqullaha mastataatum, loolu la Alxuraan wax, mooy da ngeen ragal Yàlla ci ni ngeen ko mënee. Mooy bu ñu mënee étape bi, étape bi la ñuy def, bu ñu mënul étape bi ñu def étape bi, bu mënul étape bi ñu def étape bi. Loolu mooy fa taqullaha mastataatum. Beneen ba mooy wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Bu leen rey seen bopp, fekk na booba Yàlla da leen a yërëm. Am na loo xam boo ko defee lor sa bopp la, mooy boo demee laal néew boo xam ne ci lii la dee, mu wàll la, nga wàll ñeneen, wàll ñeneen, lor nga sa bopp, lor nga ñeneen. Loolu la Yàlla di bañ ni bu leen rey seen bopp te fekk Yàlla da leen a yërëm. Te laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla kenn ku nekk li nga mën rek loolu la lay teg. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi mooy ku ci faatu itam ñu rafet ci moom njort, ndax dañoo jaakaar ni ku faatu ci mbas rek yaakaar nañ ci yow nga am fayuk shahid, mooy martyr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam ni ashuhadaaw xamsatun, daa wax ni ñi nga xam ne ay martyr lañ, ñooñu juróom lañ. Da caa limoon nag alladi maata bi sababi taa'un, koo xam dafa dee ci épidémie, épidémie moo ko yóbbu, yaakaar nañ ci moom mu am fayuk shahid. Yonent bi waxoon ne bu taaxoon amee mbugal lay doon ci yéefar yi, waaye mbégte ak xéewal ak texe lay doon ci ñi nga xam ni ñooy jullit yi. Kon loolu Lu mat a bàyyi xel la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.